Asalaamaaleykum waa Sénégal, nee naa leen chaque jour ma ànd ak yéen ci émission Jéegu Puso. Ngeen ànd seen kan, seen xarit, seen doom, seen àndandoo, muy kan? Feucha. Ma ànd ak yéen saay su ne ak thème bi ma leen di indil, mais lépp ñoo ngi ci dugg ci biir kër yi, muy lan? Jéegu Puso. Li xew ci kër yi tey, jeeg yi nga xam ne dañuy téye seen doom yi ak ñu dul téye seen doom yi, ndax lan? Ñii seen tànk yi def nañ ko ni bàmmeelu maabo, ñii duñ toog ndax bu seen jëkkër jógee ñu dem, ñoom it ñu dem. Ma ànd ceeg sama naataango yi, sama xarit yi, ma bàyyi leen ñu présenté wu, suñ paree ñu xuus ci débat bi, ndax tey débat bu am solo laa leen indil. Ziar naa la, Samba.
Maa ngi dolli ziar Fassa, di am mbégte di dellu siwaat si plateau bu riche bi, Jéegu Puso. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo laa bokkal plateau bi, di nuyu ñi nga xamante ne aussi ñooy suivre seen chaîne leader B plus. Ah, di leen nuyu rek, di leen delluwaat kàddu gi.
Madame Seck, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la Fassa, di kontaan ci teewaay bi ak invitation bi ñuy def ñi. Lii lu yàgg la woon, xëy na tey la ko Yàlla dogal. Kontaan nañ Seck, ñun dañoo amul temps, dañuy bëgg a bokk mais temps bi dafa gàtt ak guddee wàcc beeg yooyu, baana baana caaro moom amul jot. Mais émission bu ma neex la, dama koy suivre, mu neex ma trop, ma yàgg ci bëgg a bokk, xëy na tey la ko Yàlla dogal daal, kontaan naa.
Soxna Jaara, nuyu naa la bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum, may nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. Di bég, di amaat mbégte loolu di toog ci émission bi. Di sant, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di am mbégte, kontaante, waaw.
Waaw, ba tey ngeen ànd ceeg Fassa ci émission Jéegu Puso. Tey waxtaan bi ñu ciy sori loolu, ñu dugg ci jekk yi nga xam ne amatuñu benn temps, toogatuñ ci seen biir kër yi, ndax lan? Bu seen jëkkër yi xëyee dem, ñoom ñu topp si. Samba, xale yi amatuñ benn éducation ndax seen yaay yi toppatootuñ leen te amatuñ temps. Ci parent wu ku góor ki la wala ku jigéen ki?
Fassa, ginnaaw bi ñu doon nuyoo, xam nga dañoo toll si jamono joo xamante ne góor ñi dañoo commencé daw seen responsabilité. Parce que boo demee ba sa jabar di liggéey, yow tam ngay xëy, ñàkk fayda ak ñàkk jom mënul weesu loolu. Waaw. Parce que jigéen dañ ko takk pour mu toog gérer kër gi. Di nga gérer kër gi, gérer njaboot yi, gérer goroom.
Ak fi réew mi toll mën na nekk.
Góor day, jigéen sax laay wax, mooy xëy 6 heures du matin. Tey boo yeewoon 6 heures du matin, mère yeeg jànk yi rek ngay dajeel, foo leen laaj ñu ne dañuy xëy. Seen borom kër si kaw lal bi rek leen di bàyyi. Xam nga loolu ñàkk jom mënul weesu loolu.
Parce que poche yi diisatuñ.
Ok, léegi nag góor gu am jom, am fulla comme Samba, jabaram du liggéey.
Ah, foo ko teg, Samba?
Déedéet, jabaram day toog gérer njabootam, jox leen éducation bi nga xamante ne moom la suñu yaay jox ñun seen papa.
Mais toog xale am éducation, ñàkk bañ a toog xale perte éducation.
Non, xam nga.
War na tax ku ne jug lem liggéey de, am loo def ci sa poche.
Ok, merci. Xam nga tey dañoo toll jamono joo xamante ne jigéen ñi déjà amatuñu seen jotu jëkkër bay am seen jotu doom. Est-ce que comprendre nga li ma la bëgg a wax? Léegi bu ñu bëggee toog bëgg a connecté wu sax, dañuy dàq seen doom yi ne dem leen ngeen fowi.
Ah déedéet, loolu moom duma ko nangu.
Doo ko nangu?
Déedéet, man sama doom dama naan ko toogal nii may audio ngay déglu li may
Ok, parce que da ngay liggéey moo tax.
Te dama naan ko kaay nga toog nii déglu li may audio, waaw.
Bu ko dégloo nopp.
Yow li nga wax noonu moom am na côté boo xam ne naa ko nangu, am na côté xam ne duma ko nangu.
Lan moo tax?
Parce que lan moo tax léegi jigéen di liggéey? Parce que dëkk bi métti na métti boo xamante ne benn poste instant yi doyatul.
Mais madame Seck, ma foogoon lu dëkk metti metti war nga toog gérer say njaboot.
Mën nga boole sa liggéey ba pare gérer sa njaboot. Parce que sa njaboot da nga koy teg ci yoon, jàngal ko. Sa yaay fi mu la yare nga fexe ba yar fa say doom.
Léegi loolu noonu yombatul
Parce que ñun suñu yaay dañ doon liggéey te dañ ñoo yar. Te loolu mën na nekk An kay.
Bareetul ci jamono gi.
Ñi yaru, ñi ngi yaru, ñi ngi yaru.
Ah mais Samba.
Ñi yaru, ñi ngi yaru. Am na ñoo xam te dañuy xëy liggéey te seen doom dañoo réglé. Parce que ñun suñu yaay dañuy xëy fajar di liggéey te ñun ñi ngi nii dañoo yaru réglé. Kon boo amee sa doom, yow booy liggéey war nga ko mën a yar. Sa ndey fu nga teg nga teg ko fa.
Mais man Man mënuma comprendre nga ne da ngay liggéey ba pare nga ne da ngay yar, loolu mënul nekk.
Du xale yëpp.
Ñaare mën a nekk.
Mënul nekk parce que mënoo nekk.
Ok, sa doom ñu si bëri ñi nga xam ne dañuy liggéey, fan la ñuy xamee ni seen doom ñu ngi si naka su dul noonu? Fu ñu koy xamee mooy seen dëkkandoo yi ñu naan dajal naa ak sa doom ji, sa doom ji commencé yàqu na, léegi sa doom a ngi tux, doo ko gëm sax.
Te Samba, buñ la ko waxee da nga naan sama dëkkandoo bi yàqatu der la.
Noonu la demee.
Waaw, nga may ma foofu.
Xam nga kon éducation amatu ci xale yi.
Waa Samba, nga may ma foofu.
Parce que xale yi seen yaay yaa ngi liggéey di boole di yar seen ay doom. Ndax li waral loolu mooy bu sa doom dikkee tey ji, boo xëyee ba wàcc, war nga ñëw xool sa doom ci lan la nekk.
Ndax am nga temps bi?
Waaw, parce que même boo fekkee da ngaa teel a xëy, teel a wàcc, di nga mën a surveiller sa doom. Ndaxte xale tey jii bu ñëwee nga xool xale bu da nga koy seetlu. Sa doom da nga koy xool, di ko xool nu mu di xool nu mu mel, lu mu yor nga xam, ci lu mu nekk nga xam.
Man dama doon dégg mag ñu njëkk yi naan: Soo yoree sa doom, bu dee jigéen la, su demee ba ñëw, danga naan ko nañ dem ci néeg bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ne ko su mi tubéy bi nga sol, ma xool foo jógee.
Waaw.
Léegi yéen amatoo leen temps bi. Amatoo leen jot bi.
Non, loolu sax Xoolal.
Su dee góor nga ne ko kaay ŋaangal ma xool looy xeeñ. Ndax tux na wala loxo bi xeeñ na cigarette. Mais tey parent wu tey yi amuñu jot bi ko ci yóbbu doomam daara, bu subaa bu mere la def la noonu.
Déedéet.
Te éducation bi instant bi yéen amatoo leen jot. Yéen ay baana baana ngeen.
Ñi bëgg seeni doom xoolal, ñi bëgg seen doom yaru ñi ngi yaru, ñi bëgg seen doom yaru ñi ngi yaru. Parce que tey xale yow mii ndeyam, boo ko yaree rek mu yaru.
Nga teg ko fan?
Waa, ma teg ko ci xale. Da nga ko jox éducation boo xam ne xale day ngay am cër, di jox ki la mag cër, di ko jox respect. Waaye fekkee yow sa doom lu mu def neex na la, xale boobu du mën a yaru. Xale yow mii ndeyam da ngay xool bu defee naka su dul noonu, nga woo ko ba mu dikk, nga ne ko li nga def du dëgg te du yoon. Xale chaque jour boo koy jox fabari ne ko di ko bàyyi ci lu ko neex rek, day yaakaar ne noonu moo war a wëy. Waaye xale bu fekkee nekkul ci yoon, deful yoon, ngay woo ko ne ko tey kat defoo yoon wala defoo dëgg. Bu nekkul ci dëgg nga ne ko yow mii sama doom ji tey defoo dëgg, bu ëllëgee dina xam ne man kat sama yaay wax na ma dëgg, li ma nekk du dëgg du yoon. Xale noonu ngay mel. Waaye fekkee yow sa ndey da laa bëgg bëgg goo xam ne boo deful lu dul dëgg sax mu far la ci li nga xam ne du dëgg, xale boobu noonu lay màggaale, du mës a yaru.
Ma foog ne Même doom, madame Seck, doom lu mu yaru yaru yaru, ndayam tàggatu ko ci te soriwu ci, bëgg ko def ko ci xolam, lu mu ko bëgg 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 du ko mën a wax dëgg.
Waaw.
Ndax doom boo ko bëggee doo ko wax dëgg. Te léegi ku jur doom def nga ko ci sa xol. Doo nangu Faatu xuri ko, baa Ayda xuri ko, wala Astu xuri ko, te doo nangu bi kenn di éduquer sa doom.
Doom,
Ndax léegi nit ñi nangootuñ kenn di éduquer seen doom.
Waaw.
Jamono soppeeku na soppeeku boo xam ne ku la éduquer sa doom nga ne ko moom rek nga bañ. Wala yow yaru woo bay yare. Ngay joxe exemple ci xale bi, yow may nga xale bi fit ak yoon. Ndax loolu léegi ci jamono juñ toll nii, ndax yoon la?
Waaw, loolu moom faat foofu nga waxee man faa dama la ci fekk si. Parce que bu njëkk ñëpp ñoo doon yar. Moom moo taxoon yar am. Bu njëkk parent day yar, nijaay yar, jarbaat yar, rakk jëkkër yar, ñëpp yar. Ñi ci mbedd mi sa dëkkandoo yi sax dañ la yaral. Mais léegi sañootoo jël doomu jàmbur nga fekk mu toog nga dóor ko. Loolu boobaa police da ci am yoon. Moo tax léegi pour nga yar xale dafay jafe.
Pourtant dëkk bi bu njëkk da ngay jël gis sa dëkkandoo bu la yaral sa doom.
Mais léegi Mais léegi sañatoo ko.
Nga ñëw ne ko très bien. Parce que yéen amoo leen temps bu leen di yaralee seen doom. Da ngeen di jël seen doom def ko seeni xol.
Sañatoo loolu. Sañatoo loolu.
Mais est-ce que yéen mu doo leen bàyyi seen doom yi ñu yaral leen ko ensemble?
Waaw, parce que loolu mën na nekk ba léegi.
Ñun ba ñuy nekk xale. Ba ñuy nekkee xale da nga daan dem géej. Boo demee géej, booy ñibbisi da ngay jaar suuf su xonq mën a xëpp sa kii, su ko fee boo demee ñu ne la kii daa football ji woon. Léegi je pense que boo dajeek sa benn grand frère, comme ku mel ni am nga dajeek moom géej, da lay dóor ba pare ne la dellul kër ga.
Dëgg la.
Su defee bu subaa boo bëggee demaat da ngay xalaat ne am a ngi fa.
Waaw, mooy
Parce que loolu ngay def sa xel moo tax doo demaat. Mais léegi xale boo fi dóor, yaa naa boo yeewoo ñu indi la convocation.
Dafa leer.
Parce que léegi boo waxee ñu ne doom dafa sax si doom, dafa si xol.
Waaw, loolu am na Samba. Xol, dëgg la.
Te ñun ba ñuy nekk xale mbedd bi moo ñu daan yar. Te léegi mbedd bi yaratul. Moo tax léegi koo fi fekk mu taxaw di tox yàmba wala dara, da nga koy romb parce que danaa kii su ma ko laalee yaayam nangam nangam. Mais dafa am lu ma am importance di nga doon wax sànq quoi. Imaginel tey nga am sa jabar mu ñëw si kër gi, garaawal ma mu ngi liggéey. Bu wàccee heure mën na toppatoo kër gi. Léegi yow da ngay am sa jabar mu ñëw si kër gi, lu mu njëkk a xalaat mooy papa damaa bëgg a commencer liggéey. Nga ne ko liggéey, mu ne waa parce que kër gi dama bëgg di la jàppale.
Waaw, parce que góor ñi mënatuñu yor kër yi. Parce que li waral loolu mooy góor ñi ñoo mënatul yor kër yi moo tax.
Avant ngaa ñëw si kër gi, góor gi ku góor ki moo yor kër gi avant ngaa ñëw si kër gi.
Non, góor ñi mënuñu yor lépp.
Samba, xale yu jigéen ñi nee na.
Góor ñi mënatuñoo yor lépp ci kër yi.
Naa la tontu, man waxuma du sama.
Voilà.
Waa internet nee nañ naa la tontu.
Waaw, waxal ma tontu leen.
Temps amatul. Fi mu ne nii duñ fi toog di toogal benn góor muy liggéey di def si poosam ak ay yaayam ak ay sëram.
Déedéet.
Ñoom dañuy liggéey ñoom i ndax dañoo bëgg a defal seeni yaay te dañuy préparer seeni avantage yu doom pour ëllëg. Nee na nga xoolaat li ngay wax. Parce que tegoo ko fenn.
Man li ma bëgg a wax, ah. Am na ñu ma si mën a seede ñi nga xam ñu ngi may seetaan.
Góor mën naa ne at ba at lay xotti, at ba at lay ñawul, mais jigéen chaque jour ak chaque instant mu ngi naan la sama tissu mu ngi téye.
Waa tax moo tax ñu nangoo liggéey, Dañoo nangoo liggéey moo tax.
D'accord.
Mais boo dëkkee sa wujju peccoog nga dëkk ak sa.
Waa dama la jigéen bu nangoo liggéey.
Ah d'accord.
Jigéen Samba, jigéen bu nangoo liggéey, chaque instant war nga mën a xotti.
Fi ma bëgg a jëm, baale ma dem fa rek.
Ay ca demal fi nga bëgg a dem.
Parce que boo nanguwul a liggéey, yaay nekk jigéen ñi nga xam ne dangay ñaanaatu wala ngay jéem a àbbi wala ngay jéem a wuti, waaye yow yaa ngi liggéey di daan sa doole, doo ñaani kenn, doo àbbi kenn. Te loolu say doom bu ñu koy gis ci yow, xam ne seen yaay dafa am jom, ñoom buñ màggee jom rek la ñuy mën a am.
Yow li ngay wax nii, xam nga ni tey jii ni nga niñ naan da ngaa nu nga bellee ni di nga xam ne sëñ bi moo fi jaar.
Waaw, non, sëñ bi moom yàgg na fee jaar.
Kon kay bul wax ñi nga xamante ne tey
Mais yenn saa yi loxoom da ciy jaar, loxoom da ciy jaar.
bul Encouragé ñi nga xamante ne tey jii dañoo war a toog ci sëy, ñu ne dañoo war a liggéey. Man ñi may waxal xam naa, xam nañ seen bopp. Man damay wax ni la jigéen bu demee ba toll si yenn anam si ay njaboot, dafa war a toog bàyyi lépp gérer njabootam.
Waaw, loolu dëgg la.
Pour mu jox ko éducation bu baax, ndax nit bis bu deewee suñ borom dina ko laaj noo yaree woon sa njaboot yi.
Waaye
Kon nag loolu da lay jaral, mais bu leen topp àdduna, topp bëgg-bëgg, parce que yéen jigéen ñi loo leen mënta liggéey si seen bopp ngeen koy def, seen jëkkër du si gis njariñam.
Xam nga man Samba lan laa contre.
Boo leen tegee natt benn, kenn du gis xaalis bi. Seen salaire balaa ngeen jot seen salaire xaalis bi jeex.
Xam nga laa contre,
Xam naa bu baax li ma leen di wax.
May ma fi li ma contre, man xam nga lan laa contre. Bu ñu jógee dañ naan yaay rek ñoo war a yar. Waaye baay dafa war a yar doomam, ndaxte xale léeg-léeg li muy gis ci baay moo tax muy yàqu, parce que am na góor ñoo xam ne ni ñu war a mel meluñu ko.
Mais dama foog ne soxna Thiara, dagguma la, mais dama foog ne jigéen bi nekk ci biir këram, nekk ci buumu sëyam, moo war a jël ay doomam jox leen éducation bu baax.
Déedéet, baay dafa war a yar. Baay dafa war a yar.
Mais loolu moo tax ñu naan yar.
Bàyyi ñëpp la.
Déedéet, bàyyi déglu, bàyyi ñëpp la, waaye baay dafa war a yar. Gis nga nekkul doom, xoolal doom. Xam nga sax dañ naan doom yaay ji rek moo war a yar. Waaye ni yaay war a yaree noonu la baay war a yaree. Parce que yow yaay ji bu fekkee yaa ngi doxal normal ci sa kër di yar say doom, say doom di xool ci yow, say doom dañuy xoole ci yow yaay ji, noonu la ñu war a xoolee ci baay bi. Am na xale yoo xam ne bu ñu gisee seen baay di tux dañuy làqatu di tux. Am na xale yoo xam ne bu ñu gisee seen yaay di def na ko sudul noonu, seen yaay rek la ñuy xool. Parce que dañ ne doom jàngaaniwul, ndeyam mooy royukaayam. Waaye baay tamit royukaay la. Parce que am na nu baay di mel.
Boo bëggee wax loolu kon dafay am jigéen yoo xamante ne buñ demee di jaay seen bopp, xanaa si seen ndey la ñuy xool.
Lañ koy gisee.
Ah, ok.
Am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi xool ci seeni yaay. Parce que tey yow bu fekkee da nga judd fekk sa ndey baax, jaar fi mu war a jaar, am éducation, ñu yar ko, mu toog fa mu toog di sëy. Boo dee jigéen war nga xool sa ndey na mu toogee. Yow jigéen nga góorgóorlu ba màggee noonu. Boo dee góor fekk sa baay di daan dooleem, di dundalaate, di liggéey, di ñafe, yow miy góor war ngaa xool fi sa baay teg tànkam nga teg fa sa tànk. Loolu mooy éducation.
Léegi soxna Khady, ñu gis léegi xale yi ku ci juddu tey commencé tux tey, suba mu gees.
Yar léegi mënatul yomb, parce que yar lu tax léegi mënatul a yomb, yar moo wéet, te yar mosul wéet, yar dafa yaatu woon. Parce que yar dafa jafe. Moo tax yar suñu parents yi ñun dañoo yaataloon yar. Léegi nag booy xool léegi yaay la ñuy wax wala papa kese, keneen sañul tuddaat, te loolu du yoon. Parce que boo xoolee yow fa nga yaroo, fa nga màggee ba doy ni ñëpp ñëpp a ci jàppoon. Yow mi parent, yow mi yaay, booy xool nijaay yar na, rakk jëkkër yar na, yaa may dégg, ay yumpaañ, tante sax dafa amoon ci yow ndogale boo xoolee yow mi yaay.
Ay bàjjen.
Mais wa ak bàjjen. Mais boo xoolee léegi yow mi da nga jur sa doom tamit, yow fi ñu la jaarale yow ba nga doy noonu ba sant Yàlla ba toog ba jur, jaarale woo fa sa doom. Parce que booy xool yow dong yaa bëgg a yar, bëggoo kenn yaral la. Loolu tamit manqué na ci xale yi léegi. Bu baax sax ba ci mbedd mi, bu njëkk mbedd ak ñëpp doon yar xale, nag léegi pour mu yaru jafe na, parce que àddina bi moo changé. Da nga yar sa doom fi nga ko war a yare, mu génn xarit yàq ko. Parce que lan moo tax changé àddina? Portable premièrement.
Parce que jigéen yaa ngi liggéey wax.
Voilà, portable moom changé na àddina. Parce que moo tax portable changé àddina. Fi nga toog ngay toog, yow miy xale du génn du dem fenn. Xale bi xam lu xew ci àddina bi lépp, xam lépp te demul.
Léegi la moo tax yéen xale boobu yor téléphone te yenn saay doo leen sàcc di ko suivre?
Bàyyandi saay.
Di ko xool.
Mais xale mën déglu ma wax la, xale ñi ngi def lu garaaw de, mën nañoo bañ a yor téléphone. Fexe ba lijjanti téléphone dénk ko seen xarit boo xamante ne libre na. Bu ñu bëggee vocal dañuy génn, bu ñu bëggee woyu téléphone dañuy génn. Est-ce que kooku yow mën nga ko surveiller sant yi?
Est-ce que du éducation?
Parce que Noo koy surveiller?
Mën nga ko surveiller.
Parce que amoo leen benn temps
Da ngay am jotam.
Waaw, am nga jotam.
Non, xaaral ma wax la.
Am nga jotam de.
Xale yi jigéen ñi amatuñu si jotu. Amatuñu sax jotu télé bay am jotu seen doom.
Bañ a am jot Am nga jot parce que doom yaa ngi koy liggéeyloo.
Waaw, mais
Jot mën naa parce que doom boo amul jot doo ko liggéeyloo.
Waaw.
Te doom mooy togg, mooy yekk, mooy bale.
D'accord.
Comme déjà am nga jot.
D'accord, waaw.
Voilà, bul wax foofu fee du ma nangu.
D'accord.
Am nga jot ndax boo wàccee, bu dee jigéen la, di nga ko na raxasal, di nga ko na balal, di nga ko na toggal. Bu dee góor bu jàngi jee Dem na jàng, bu ñëwee mi ngi jàng leçon. Kon déjà am nga jot. Mais xarit yi ñooy gën a yàq xale yi ak portable.
Léegi dama lay wax benn affaire.
Ñi amatuñ temps woo yar.
Waaw, ankay.
Dañuy xëy liggéey, ay baana baana lañ, fajar la ñuy xëy, guddi la ñuy wàcc, seeni doom ñoo leen di toggal, ñii duñ toppatoo seen jëkkër. Xam nga tamit jéegu tey yi.
Waaye Fatou, may ma ma ñëw foofu.
Tey yi ni man doy na waar.
Léegi man dama am benn
Samba, Samba, may ma tuuti, may ma tuuti. Fatou daa am fu mu laal.
Waaw.
Parce que doom ji nga xam ne yaroo ko, éduqué woo ko, du mën a togg. Waaye doom ji nga jàngal togg, wan ko nii la ak naka la, yow mii ndeyam boo jaay jee mu mën laa toggal.
Mais est-ce que teelu ci ngeen jël seen njëli di ko jox seen
Déedéet, déedéet, ñun ba ñu am 7 ans lañu suñu yaay di jàngal.
Toggal seeni jëkkër.
Xam nga ñun ba ñuy am 7 ans, Fatou, ñun.
Waaw.
Ñun ba ñuy am 7 ans lañ suñuy ndey di jàngal togg. Parce que boo nekkee xale teel a togg. Teel a togg ca ba ngay ndaw, da nga koy màggaale mën ko. Boo ko jàngalee sa doom nag mu teel koo mën. Màggaale moom bu ëllëgee du sonn.
Léegi Samba, gis naa éducation xale yi des na lu bari. Xale yi léegi am nañ fit, ñeme nañ nettali. Te léegi nu leen Waaw, te léegi dañoo jël benn style bu garaaw.
Parce que si seen yaay lañ koy gisee.
Léegi dañuy TikTok, wengal tuñ bi def nii.
Mais seen yaay ñoo leen dàq TikTok.
Nii.
Waaw, loolu
Seen yaay ñoo leen dàq TikTok.
Nga war ko interdit sa doom, war ko interdit ci net bi lu bari.
TikTok du dara parce que jamono ju ne TikTok du dara ndax jamono ju nekk ak la cay xew. Xam nga jamono ji jamonoy TikTok lañ toll. Xale yi seen yaay yi sax dañuy TikTok.
Moo tax kër gu mu dugg.
Waa
TikTok du dara, mais kër gu mu dugg xale yaa ngi biir rek.
Déedéet.
Parce que TikTok du dara.
Ça dépend.
Ah, ça dépend.
Ça dépend parce que mën nga TikTok.
Parce que yow sa doom bu biiree, ça dépend.
Non, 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 biir moom kenn ñaanu ko Yàlla.
Mais
parce que yow tey jii, non, non, éducation.
Éducation bi moo des boo xam ne tey dangay neexal sa doom, bëggoo lu ko naqari ndax lan?
Samba, may ma foofu.
dafa nekk
Non, non.
Léegi ma wax la benn affaire, ah, ma wax la benn affaire.
Foofu du dara.
Li may wax mooy gis nga si nga éducation.
Foofu Waaw.
Booy yar sa doom, da nga koy yar sax buy dugg si néeg sax nu mu war a comportement bu mu yor war a yor ak nu mu war a mel.
Mais xale yi fëggatuñ néeg de.
Non, xam nga dëgg la. Solo sumbeetuñu daal sax buñ duggee si néeg.
Dañuy ñëw rek tël rido bi. Papa yaay gisuma leen woon.
Tël rido bi dugg. Waaw, parce que bu ñuy dem sax duñ la wax demal si sa kër bàjjenu nangam wala sa yaay nangam. Dañ naan demal si diw.
Dañuy jalimeetu. Waaw.
Léegi bu ñëwee danaa diw sama yaay nee na. Ci nga loolu éducation la te da ngeen koy bàyyi ginnaaw. Beneen bi mooy.
Loolu moom.
Si nga joxinu ndox. Ndox sa boo koy jox sa borom kër. Sa doom toog mu ngi jàng si li nga koy joxe.
Dëgg la, ah, mooy li ma la wax léegi rek.
Am na nooy def day xam ne sama yaay, parce que exemple bi da ngeen ko war a jël si yéen yaay.
Waaw.
Mais yéen yaay da ngeen jël yombalal lépp.
Mooy li ma la wax léegi rek, mooy li ma la wax léegi.
Li ma bëgg a ñëw maa ngi siy ñëw de, lu am solo
Dama ne mooy li ma la wax léegi rek, fi nga jëm ni mooy li ma la wax rek.
Benn mooy sa jabar day liggéey.
Ay, xuusal si biir.
Bu liggéeyee ñëw dèjà bu ñëwee day ràcc.
Mooy li ma ko wax.
Tàng na, sonn na. Jéemul xam njabootam si lu mu nekk. Ana diw may ma ndox, boo ko gisul nga toog dalay jaral sax da ngay tayal a dem sa tànkal sa bopp ndox pour nga naan. Ana Faatu, yaay Faatu new fi, may ma foofu ndox parce que lijjanti woo Faatu fu mu dem. Faatu bu demee taxawaal boor bu ko neex, bu ñëwee mu ne sama kër copine laa nekkoon, loo si mën.
Alors da nga koy liggante.
Mais nag gis nga si nga bu ñu ne Faatu en général bu amee fu muy dem da ngay fexe xaritoog yaayam fu mu jëm.
Loolu yaay am jot
Ne ko kii sama doom la, jàppee ni ko sa doom, bu deful lu dul yoon.
Dóoral.
Régleel ma ko. Beneen bi moo si sa doom bu dee jàng métier, fexeel ngay dem si patron ba. Chaque semaine ngay dégganteeg patron ba xam mu ngi liggéey si wala liggéey si wul.
Mais ñi amatuñ temps boobu, Samba.
Ndax jamono ñu toll nii patron yi ñooy yar Patron yi ñooy yar.
Ñi amatuñ temps di liggéenti seeni doom.
Da ngay yor sa emprunté di julli.
Waaw.
Da ngay yor sa emprunté di julli, mais heure julli bu tey da ngay gis patron moo naan bàyyi wàcc leen machine yi ngeen dem julli ji.
Gis naa loolu.
Bett naa sama emprunté mu ne moom fii rek lay jullee si atelier bi parce que bu wàccee du julli. Parce que xamul lu tax yaay sax dañoo julliwul bay éduquer seen doom ni war nañoo julli.
Amuñu temps bi, amuñu temps bi, xaalis a leen sonal.
Mais xale bu la bëggee wax nga tël gémmiñam. Ne ko laajuma la, man laajuma la li nga fi def de, wala luñ la def. Xale moom buy wax boo tëlee gémmiñam, bu ëllëgee lu mu yendu ci kër gi da la koy ragal a wax. Mais xale bu la bëggee wax nga ràcc, ñu ne ko xamoon naa ko di yow gisagoo dara sax, dangaa réglé wut. Bañ a la réglé rek, gisagoo dara. Leneen dina ñëw. Man bu ma lay wax de dégg li ma lay wax, fii laa la yemloo. Xale bu ko yemale. Xale bu nekkee ci kër faw ñu lijjanti ko, faw ñu éduqué ko. Man de man samay doom. Barke sëñ Fallou Mbacke, man lijjantuwuma sax ko xuri. Parce que xale yow bi sa xol boo feeree ci moom rek, après da ngay am jàmm.
Mais yow doom ni mu jegee ci xol.
Dafa neex ci xol.
Te doo Boo nangoo ñuy xuri sa doom te doo wax.
Moom laa lay wax. Waaw, moom laa lay wax. Moom laa lay wax, foofu nga feer côté boobu. Parce que doom boo feerul ci moom, après yow sa fit lay yóbbu ba moom bu ko dara dalee sax da ngay tiit, te loolu baaxul. Xale foog nga dal sa xel ci moom, sa xel dal ci moom, nga mën a feer.
Maanaam danga koy bàyyi ñu yaral la ko.
Voilà, parce que xale moom bu nekkee na nga ko bëgg a téye poñe ko sa loxo nii, non, mën na bañ a yaru. Parce que li muy def lépp mënoo koo xam, parce que xale dafa luus, te xale tamit àndandoo yi, te xale yi rek dañoo sob muus. Mën nañoo génn toj dëkk bi. Boo ñëwee yow mi ndeyam du la won loolu. Leneen la lay won.
Loolu mu lay won nag chaque jour, yow loolu moo lay nax.
Je sais que ni sa doom si nga da des fois da nga war a toog ak sa jëkkër. Nga woo sa doom mu toog. Nga koy conseil di koy yedd. Ngeen di waxtaan, communication bi di jàll si ñoom. Mais léegi yaay yi dañoo ragal seen doom yi.
Seen doom yee leen di diriger.
Su ma nee seen doom yi nekkatul ku toru âge 5 ans, 10 ans, ñu am 18 ans, 19 ans laay wax. Parce que ñoom doom doom la fekk mayoo ko borom kër. Yow bul musa bàyyi éducation bi nga war a jox.
Bàyyi sa loxo. Dëgg la.
Même boo ko mayee borom kër mu sëy, waxuma nga fay dem de, mais des fois nga koy woo di ñëw ne ko: "Ah, man de sa yaay gis nga ni ma daan sëyee."
Yokk sa conseil.
Mais gis nga yaay yi teen tey lu tax seen doom yi ñeme bët ba ñeme ay écran ak yooyu, parce que ñoom ñoo ko wane.
Dañ lay takkal cheveux.
Déjà Da ngay am fit di jàkkaaroo sa jëkkër di ko wax naka su dul noonu, sa doom taxaw. Comprendre nga, di ko gis di jàng si loolu. Mais léegi moo tax bu ñuy wax naan sa ndeyee ko liggéey, daf may jaaxal ndax ñëpp la seen ndey liggéey. Ndax di nga gis ndey bu bale kër, bale mbedd. Amatul sax si ndey yi léegi seen zaar yi quoi, mais bu njëkk ba dañ ko gis.
Dëgg la.
Et puis tamit ndey doom yi fu ñu rawante mooy ndey bu nangu. Nangu ja. Mais bu fekkee doo nangoo nangu sa doom di faral di dégg ay bruit yooyu ñuy dégg si biir néeg ba.
Dëgg la.
Mooy waral seen doom yi dañuy dem ba yor xol gu xat goo xamante ne dañuy bëgg fuñ koy mën a génnee.
féexloo.
Te fu pour ñu féexloo ko nag, borom pain yi ngay wax noonu, ñoom féexal xol rek lañ fi nekkee, wax dëgg Yàlla.
Waaye li nga wax noonu moom dëgg la. C'est que li may wax rek, yar léegi jafe na. Dëgg Yàlla, parce que boo xoolee ni nga mel, sa doom bëgg nga mu mel ko, mais yaa ngi koy jéem, mais pour mu mel ko mooy problème. Parce que lépp lépp rek àndandoo yi ak téléphone yi tamit muy pay. Yow sa doom sax mën nga ne kii dafa teel ci téléphone, doo ko jëndal. Mais dina fexe moom ba li jënd téléphone dénk ko xaritam. Di vocal di wuyu, te yow mi yaay, pour yow sa doom mi ngi nekk xale rek. Te fekk yow li sa doom lu mu xam sax, yow pour yow xaaj-xaaj bi sax yow mi xamoo ko. Mën na la jàngal ci téléphone. Te yow nee nga âge bi dafa teel, duma ko jëndal, damay bàyyi ba mu âgé. Mais fexe na moom ba li jënd téléphone boppam. Xam nga kon dèjà yow xale bi dèjà booy xool yow mii yaay moo la ëpp fit. Mi ngi commencé monter, mais monter ba yow xamagoo ci dara parce que wanagu la ko. Moo tax ma ne xale yi léegi dañoo muus.
Léegi yéen la moo tax yéen seen doom yi buñ teelee pose wee, teel a maquillage, doo leen ko teel a arrêté?
Waaw, parce que loolu.
Ah, da ngeen di bàyyi ba buy mbuus ngeen
Non, dafa am yaay yu bëgg àddina.
Dañuy jaay seen doom yi, dañuy jaay
Waaw, dañuy jaay seen doom yi, dañ leen di takkal cheveux, dañ leen di pose ongle yu gudd ak ay xef, dañuy make up Ci ay xale yu tuuti dafa teel.
Dafa am yaay yu bëgg àddina, am yaay yoo xam ne dañuy bëgg a jaay seen doom. Parce que doom boo ko teelee jaay, xel mi du màgg.
20 ans nga war a commencé di defar.
Parce que xale mën nga ko gis ni mu jëmm nii, mais xel mi màggagut. Moo tax sëy yi bëri léegi di tas, parce que xale ba nga ko gis ni mu rëy rek, mais xel mi demagul fenn.
Parce que duñ bàyyi ba 20 ans nga dugal ko ci jigéen.
Nga teel koo jaay, nga teel koo jaay dugal ko ci sëy, na am naa jànq te fekk amagoo dara. Parce que booy xool xel mi demagul fenn. Loolu moo tax léegi sëy yi léegi yi bëri di tas.
Parce que lu neex seeni doom yéen neex na leen.
Moo leen neex di jaay seeni doom.
Jël seen cheveux takkal seeni doom, make up, crayon, pose ko xef ndax lan ay nawleem def nañ ko te amagul 20 ans, yaa ngi jaay sa doom.
Takkal leen naan nii la mel, am nga ko, mën nga ko, mais foog nga bàyyi ba mu toll ci. Voilà. Mooy loolu mooy Toppandoo ak wujje moo koy indi te dafa teel ci xale bi.
Xam naa ne émission bi duñ ci doyal te dañuy delluwaat ci éducation wu xale yi, ndax dafa yaatu, ndax xale yi léegi am nañ fit te garaaw nañ. Ñu bàyyi Xadi yi nga wax sa dernier mot, Caara nga wax sa dernier mot boo pare.
Waaw, li ñuy wax rek, affaire yi moom dafa yaatu, buñ ciy wax fii ba suba du gaaw a jeex. Parce que kër yi tas na, dëkk bi toj na, te lépp ci éducation bi la. Parce que éducation moom bu amul moom, waxuma la toj kër sa, mais mën na toj sax ab dëkk. Te da ngay gis xale boo xam dina def lu rëy loo xamante ne foo dégg ñu naan doomu diw la. Parce que kooku bay xool toj na dëkk. Parce que waaw, parce que Pas xool ci ndeyam, mais léegi xale yi léegi pour ñu xool ci ndey moo jafe.
War na rus loolu ndax xool ci ndayam.
Sens la pour xale ñëw xeex ba xare. Bam na damay mel ne comme sama ndey ji, loolu moo jafe. Yàlla moo ñu mën a dimbali côté boobu. Parce que da ngay def sa kéem lay kàttan, parce que liggéey bi tamit yaa ngi boole liggéey, yaa ngi boole yar.
Ay cas.
Waaw, ñaar yow yaa ngi ko boole, yaa ngi liggéey mais yaa ngi yar, voilà.
Waa Fatou, ñoo ngi rafetlu émission bi, di kontaan bu baax, di wax ne émission bi am na solo, di ci bég, di ci kontaan, di wax waa éducation moom xale yi na ndey yi gën a xoolaat doom yi rek, bàyyi tamit gën a yokku, bu ko defee kër gi neex, am jàmm, am salaam. Waaw, ndaxte éducation moom bu deñee ci kër rek dara amatu fa.
Xale yi léegi dañoo ñemee tas kër de.
Waaw, waaye nañ leen éduquer rek, nañ leen doole rek.
Parce que éducation la ñu amul, moo tax dañuy am
Nañ leen éduquer rek, nañ leen éduquer rek, di leen bàyyi. Waa may sant nag di gërëm bu baax. Waa sama seexu naa Bamba moom nga xam ne du ma ko mës a fàtte.
Ah, da ngay mujjee Santaale, waaw.
Waaw, di ko ñaanal. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Kooku moom macha Allah.
Ah, ku jaar ci sañse bi tey?
Waa sañse bi ki fi jaar Coro Sekk la.
Ah.
Sama ñeeño bala may sa boobu nekk ba yëmbal. Waa Coro Sekk moo jaar fii ci sañse bi.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di kontaan, di rafetlu émission bi.
Léegi nga bàyyi Xadi moom bi mu wax ki ko solal, mu sant gërëm.
Loolu man dinaa ci kontaan. Ibrahima Mbaye moo jaar fii Kër Massar. Waaw, sama séeri bu ñaar boobu nga xamante ne sama doom ji di daagu moom laa ko tuddee.
Yéen maa yéen kon ñoo bokk tailleur bi
ñuy ñoo bokk tailleur yow, moo tax dañuy belli foo ñu fekk.
Ah, mooy borom 77 bi.
Dëgg la, moo dëkk, moo nekk Kër Massar.
84 00.
Dëgg la.
En face 54.
Di nuyu ñëpp nag, di nuyu sama njëkk yi, di nuyu sama goro yi, di sant ñëpp. Kontaan naa, xol sedd na. Ñoom suñu kër, macha Allah, suñuy jëkkër dañ ñoo nopp, bëgg ñu.
Ah, kon sañse bi kooko may ni?
ñun moom May naa ko Mamadou Seck, waaw, Italie. Ah, may naa ko Mamadou Seck laa ko may.
Ah, dégg.
Sama séeri bu ñaar boobu Seck jëri ma ca mbéy, moom laa may sañse bi.
Waaw, loolu.
Waaw, nuyu naa ko, ne ko namm naa ko nag.
Ah, bàyyi la Ayca.
Namm naa ko.
Ok Fa, ñun moom wax dëgg Yàlla doyaluñu si émission bi. Émission bi neex na trop.
Mais dama koy indiwaat.
Incha Allah.
Éducation xale yi duma ci doyal.
Ok, dëgg
éducation yi léegi dafa doy waar.
Merci beaucoup. Kon ñu ngi jaajëfal ñi nga xam te ne ñu ngi suivre seen leader B plus. Waaw, di wax rek di nuyu madame bu baax, madame Camara. Moo ne ma tey li ngay tourné émission bi, macha Allah.
Ah, macha Allah.
Moo tax.
Sajji na la nim la def dafa baax. Man bëgg naa ci bii sax bu may màggali ndax daf may gënal.
Gis nga moom nag daf ñuy dooleel di jàpp si chaîne bi, moo tax il faut ñu koy nuyu.
Ah, macha Allah.
Di nuyu madame Ndiaye bi nekk États-Unis.
Ah, kon ñoo ngi leen di sant yéen.
Mu ngi waaj a ñëw, mu ne ma loo bëgg, ma ne ko ndoxu États-Unis laa bëgg. Madame Ndiaye, bul fàtte sama ndox bi ah.
Bu ko indaalee nag ma ci may, ndax man bëgg naa laal ci ndox moomu noonu.
Ok, di nuyu Adja mi nga xamante ne madame Seydi nga xamante ne moom day faral di partager, di aimer. Je pense que kontaan na trop li nga xam ne waa B plus ñu ngi koy def si chaîne bi. Di nuyu équipe technique bi nga xamante ne ñoo jàpp si liggéey bi ba mu rafet nii ah. Suñu DG As. Di nuyu directeur technique Balde. Waaw, di nuyu yeneen gars yi.
Ay Balde. Comme filmé wu baaxul, bu la meree Dalay fulal.
gis nga. Waaw, gis
bu la meree wu dalay raxas bu nga taal.
Am bi nga xam ne moo jàpp si son bi ba ñëpp mën ñoo dégg ah. Waaw, di nuyu Talla tamit moom.
Waaw, da ciy baax.
Dafa génn.
Waaw, gis nga Talla moom tamit, gis nga kenn du moom, barke yonent bi ci bim réew.
Waaw Fatou, may nuyu Fatou Diouf Ndioufa moo jaar ci maquillage bi. Waaw, sama doomi nijaay jooju.
Ah.
Du ñaaw jooju moo jaar ci maquillage bi.
Kon fësal na la, fësal na la, kon xale boobu fësal la.
Moo fësal nii.
Fa laay jaaree tàggatoo nuyoo. Di sant di gërëm di ñaanal samay ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ma dooleel, may ma fit ba ma ak kàttan gu ma toogee fii. Di sant sama sëriñ, sëriñ Modou Mbacke Balla Dior Gaynde Fass Mbaaw, di sëtu sëriñ Touba. Yow dundal Mbacke Balla, loo dund doyut. Waaye di sant ki ma habillé tey, Maman Ndéla, baax ci man gën riis ñëwoo rek de yaay ju xaw a kii nga rek damay def nii ak sama doom, waaye defoo ko. Yaay dundal, boo ko soxlaa ci sañseem danga koy woo ci 77 059 84 00. Loolu la.
Mais ñoom war nañoo ñëw sponsor émission bi nag. ñoom nag
Waaw, dafa baax, dafa baax, ñoom ñoo ñu dooleel ni ah boo.